بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Ya ayyuhal ixwatul mu'minun. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit yi, rafet jikko ak rafet ni ngay jëflantee doon na loo xam lu am solo la, lu am daraja la joo xamante ni daraja ju ràññeeku la, loo xamante ni Alxuraan feddali na ko, sunna su Yonent bi tamit feddali na ko, muy jikko ju rafet ak jëflante tamit, jëflante boo xamante ni bu rafet la sa diggante ak sa boroom ak diggante ak nit ñi. Ci loolu nag dina yellu tamit ñu féetale li nga xamante ni mooy jikko ju rafet ak jëflante bu rafet coono boo xamante ni war nañ ko ko jox, muy coono boo xamante ni bu am solo lay doon. Kon solos rafet jikko, yéen mbokk jullit yi, dina feeñ ci ay mbir yu bëree bëri. Bokk na ci mbir yooyu, bokk na ci nattukaay yi nga xamante ni ci nattukaay yi yiw yi la bokk. Bokk na ci li nga xamante ni dina matal gëm Yàlla. Bokk na ci li nga xamante ni dina def nit ki tamit mu doon am daraja joo xamante ni ju ràññeeku la ci àjjana. Kon muy rafet jikko ci nattukaay yiw la bokk. Dana tax tamit nit ki ak gëmam Yàlla mat. Dana tax tamit mu am daraja joo xamante ni ju ràññeeku la ci àjjana. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seeni tànneef, yéen nit ñi, ñi gën ci yéen, muy seeni tànneef, mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. Kon buñ dee natt nit ñi seeni mbir, ci jikko ya lañ koy natt. Ñi ca gën a rafet jikko rek, kon ñooña ñoo ca gën, te ñooñu tamit ñoo war a jiitu. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de la waxaat ni ñi gën a mat gëm ci gi ñi nga xamante ni ñooy jullit ñi mooy ñi ci gën a rafet gëm Yàlla, mooy ñi ci gën a rafet jikko. Kon ñi nga xamante ni ñoo gën a rafet jikko ñooy ñi nga xamante ni ñoo ëpp ak gëm Yàlla, ñoo gën a mat gëm Yàlla ci suñ boroom. Kon jikko ju rafet doon na loo xamante ni ñëpp rek war nañ cee sonne. Yonent bi de la waxaat ni ñi nga xamante ni ñoom laa gën a sopp, te bu ëllëgee tamit ñoo may gën a jege ci tooguwaay yowmal xiyaam, mooy ñi nga xamante ni ñoo gën a rafet jikko ci yéen. Kon bu yowmal xiyaamee, ñi nga xamante ni Yonent bi ay soppeem la ñuy doon, gën koo jege tamit ci ay tooguwaay, kon ñooñu mooy ñi nga xamante ni ñoo ñu rafet jikko. Kon rafet jikko bëri na ay yiw lool. Bi nga xamante ni sun boroom bëgg naa tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo tagg ci jikko ju rafet. Kon tëgg ko ci rafet nga wala di wala jur, waaye da koo tagg ci jikko ju rafet, ni ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon ñoo paxtu nu jikko yu rafet yi, jikko yu màgg yi, yooyu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jikko yo ci foofu nga toogee. Kon suñ borom ba muy tagg Yonent bi ci jikko la ko tagg, waaye taggaatu ko ci leneen yi nga xamante ni dañ ci faral di tagg nit ñi. Yéen mbokk jullit yi, ñi nga xamante ni ñooy boroom jikko yu rafet yi, ñi nga xamante ni nag ñooy jaamu Yàlla te sellal jaamu Yàlla ga, boroom duñ ko yóbbul ñi nga xamante ni ñoo am jikko ju rafet. Kon ñi nga xam ne ñooy jaamu Yàlla te sellal jaamu Yàlla ga, seeni yiw duñ ko yóbbul ñi nga xamante ni ñooy boroom jikko yu rafet yi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani amul dara loo xam ne dinañ ko teg ci balaas ba yowmal xiyaam lu gën a diis jikko ju rafet. Kon bu yowmal xiyaamee, buñ dee teg ci palaas bi di beese jëf yu rafet yi, di beesee jëf yi, amul dara loo xamante ni mooy gën diis li nga xamante ni mooy jëf ju rafet. Daan ni borom jikko ju rafet nag dana am darajay aji woor ak aji julli. Ki nga xam ne dafa yor jikko ju rafet, daraja ji nga xamante ni ñi nga xam dañuy jaamu Yàlla te sellal, Daraja jooja lay amee. Kon jikko ju rafet doon na loo xamante ni lu am solo la. Kon jaamu Yàlla du mën mukk lu dul ni boroom dafa am jikko ju rafet, ndax su fekkee nit ki jikko ju rafetut, ci tooñ lay dëkk ak yu mel noonu. Bu ko defee lam jëfoon lépp day delluwaat ca ñooña rek, ca ñam doon tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko loolu bi muy wax ci wàllu koor, daan képp koo xamante ni bàyyiwul wax ci waxi neen ak jëfi neen, suñ boroom amul ci yow aajo ci bàyyi gi nga bàyyi lekk ak bàyyi gi nga xamante ni moom nga bàyyi naan. Kon ñu gis ni woor ak ni muy metti metti, su fekkee yaa ngi koy def te rafetaloo si jikko, wax ci rafetut, jëf ci rafetut, kon la ngay def day mel ne kon woor ga suñ boroom amu ci soxla. Kon ñu xam ne kon jëf ci rafet dafa lënkaloog li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla. Comme ni nga xamante ni jikko ju rafet doon na loo xamante ni fondement la ci toftaloo li nga xam ne mooy njéggalu suñ borom ci ki nga xamante ni mooy aji aj. Ki nga xamante ni dafa am jikko ju rafet, il faut nga am ko ngir suñ borom nangu sak aj, te tamit nga mën a am li nga xamante ni mooy njéggalu suñ borom. Ndax képp koo xamante ni aji nga te aj ga suñ borom nangu ko, da ngay set ci bàkkaar. Loo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni képp koo xamante ni aj nga néeg bii di Kaaba gi te jaxasoo jigéen te defoo yenn kàccoor ci say cër, da nga dellu ñibbi mel ne koo xamante ni noonu la ko waajuram juree woon, noonu ni muy setee ci bàkkaar ba muy doogu juddu, noonu lay setee ci bàkkaar. Kon ñu xam ne kon ànd naa tamit li nga xamante ni mooy jikko ju rafet ngir jéggal loolu nga xam ne sunu borom da lay jéggal say bàkkaar. Su fekkee dem nga ba nga màgg te jikko ji rafetut, nga jëf ci jëf yoo xamante ni jëf ju ñaaw la, kon day mel ni aj googu nga aj tamit du doon loo xamante ni day ànd ak li nga xamante ni mooy njéggalu suñu borom. Kon njéggalu suñu borom, il faut que tamit boo ajee pour nga am ko, il faut que nga ànd ci ak li nga xamante ni mooy ay teggin ak li nga xamante ni mooy jikko ju rafet. Kon li nga xamante ni mooy nit ki di jullit wi, toujours war naa defar jikkoom ba mën a jaxasoog ñëpp, jaxasoog waa këram, jaxasoog tamit ñi nga xamante ni ñooy mbedd mi, mu bañ a doon koo xamante ni toujours fu mu waxee wax lu ëpp wala fu mu jëfee rek jëf ju ëpp. Loolu jullit bu nekk rek war nga koo moytandiku. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftah lana kulla babin kunta fatihuhu lisani wa khayrat yallah. Wa sabbina nahja rusulin wa qina salalan warna jinna wa shaytan yallah. Wa kamilan kulla ma nuhu wa naqsudu wa hamna kulla ma naxtar yallah. Warudna kulli si sahbin wa si arrin wa yassir kulli si tahsir yallah. Tawil lana umrana, sahhil lana badanan wa habna rusa wa tawfiq yallah. Waltuf bina wa bina wa kun lana wa hab lana husna khitam rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.
يرون أنفسهم دون الورى أبدا، وأنهم لم يليقوا بالكرامات، وأنهم أفسقوا الفساق كلهم، وأنهم لم يليقوا بالإجابات. منها تلاسم صبر للإله على جور العصاة جميعا والمصيبات. كانوا إذا نابهم من نحوهم ضرر تابوا إلى الله من كسر الخطيئات.